N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Balaa ñuy door waxtaan bi, dama bëgg micro bi ñu génneel ma ko. Est-ce que xam ngeen li tax may nañ ko dindi? Ndax Macky Sall, gannaaw bi mu tappalee tappaleem, ànd ceeg administration ak justice ba suñu liste titulaire nationale ñu écarté ko ci loo xam ne du yoon. Kon tey bu ma RTS ñëwee enregistré, lan lay jëriñ? Ndax duñ ko mus a génne, amul njëriñ. Rawatina nag RTS mooy télé boo xam ne suñu impôt moo koy financé. Ñun ñu jël ay milliards di ko jox at bu ne, waaye élection ba élection la RTS di jàllale opposition. Est-ce que loolu jaadu na? Bis bu ne mu jël Macky Sall suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Te ci texte réew mi dañu ne dañu war a def des émissions plurielles, l'opposition dafa war a am accès à la RTS. Mu teg fa un directeur général boo xam ne politicien APR la. Bu élection jotee rek ñu gaawantu ñëw nañu dañuy couvrir. Moo tax ma ne leen dindil leen ma ko, sànnil ma ko fële, ndax soxlawuñ ko.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.